Noo tudd?
Awa.
Awa?
Awa Cheikh Tall.
Awa Cheikh Tall. Awa Cheikh Tall, yow ban classe ngay def?
Grande section B.
Grande section B. Ban école ngay jànge?
Immaculée.
Immaculée Conception. Foofu ngay jànge. Aywa, xaaral ñu xool rakk bi moom nu mu tudd. Yow nan nga tudd?
Saw.
Ah?
Saw.
Nu mu ni?
Mu ne Mati Saaw.
Mati Saaw. Mati Saaw, yow fan ngay jànge?
Section.
Petite section.
Ban école?
Ban école ngay jànge?
École B.
École Immaculée. Ah, macha Allah, école Immaculée ngeen di jànge. Macha Allah, loolu am na solo. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin sayyidi al awwalina wal axirin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokku jullit yi, mbokku internetu Fafa TV yi, ñëwaat nañ beneen yoon ci suñu jataay yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal. Bon, tey nag ñu indil leen benn édition spéciale, mën nañ ko tuddee enquête, ndax dafa am benn information boo xam ne dañ ko jot. Ci loolu ñu ni nañ ñëw ba fi nga xam ne foofu la information bi amee, ñu leerlu si. Information bi mooy lan? Mooy dafa am ay xale yu jigéen, ay élèves lañ. Ñoom kat dafa am benn école boo xam ne foofu lañ doon jànge. Léegi ci école bi donc mu mel ni école bi amaana xëy na duñ ni dañ leen tere, mais maanaam dafa mel ni ñoom amaana xale yi muuru bi ñuy muuru ci école ba, waa école ba dañ ko bëggul. Ci loolu nag ñu ni balaa ñu si avancé sax, ñu ne nañ laajte bu baax a baax lan moo xew. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, ñu bëggoon balaa ñuy def dara ñu laaj la nga présenté wu, nga wax yow yaay kan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Mbène Fall, maa ngi dëkk fii Kaolack, Léona, jàkk sañ Jabel Ka, foofu lañ dëkk. Waaw.
Jërëjëf soxna Mbène. Léegi soxna Mbène, ñu gis la nga toog ak sa ñaari doom. Léegi ñu bëggoon xam sa ñaari doom yi ñoom fan la ñuy jànge.
Sama ñaari doom yi ñett lañ sax, kenn ki dafay nelaw. École Immaculée la ñuy jàngee. Waaw, ñu ngi fay jàngee nag, ñii bañ fay jàngee xale lañu. Léegi nag seen papa keroog mu ne vraiment xale yi jot nañu nag ñu jot seen diine, ñuy muuru. Ñoom tamit mañ ko nañ jëndal leen kol muur leen. Léegi kii bi mu ñëwee mu ne man sama maîtresse dafa jël sama kol dencal ma ko sama saak, wax na ma rafet na mais dakaa denc. Keneen ki tamit mu ne man sama maîtresse dafa wax ne ma dindil kol bi. Après ma yónni sama rakk bi nekk fii, ma ne ko dama laaj seen maîtresse ba xam foofu dañuy muuru, ndax xale yi dañuy muuru. Mu ne wax dëgg Yàlla fii de duñuy muuru, école bu ndaw bi ak bu mag bi. Man tamit demaat naa foofu laajte ci maîtresse yi, ñoom waat wax dëgg Yàlla ñoom duñuy muuru. Waaw, dama sax daa dem ci sœur bi pour laaj ko, parce que sama borom kër nag mu ne ma déedéet, comme daal ñoom duñuy muuru daal, xale yi génne naa leen. Waaw.
Kon daal buñ la déggee nga ni da nga am ñetti doom yoo xam ne ñoom dañuy jàngee école Immaculée. Léegi depuis bi ñu nekk xale ba léegi foofu la ñuy jàng. Léegi bi ñu demee ba quelque temps nga ni sa borom kër wax la ni ah, xale yi kat jot nañu muuru. Macha Allah, mooy lu baax, mooy loo xam ne diine moo ko digle. Léegi nag bi ñu muuroo nga ni kenn ki dafa dem, maîtresse am ne ko maanaam col, maîtresse am dafa jël col bi dugal ko ci saak. Est-ce que mën nañu expliquer bu baax nu mu demee?
Waaw, dafa jàng ji moom kii nii ku mag ki.
Waaw.
Dafa dem mu ne ko rafet na waaye denc ko ci sa saak.
D'accord.
Après keneen ki nag moom maîtresse am dafa jël col gi moom dugal ko ci saagam. Léegi nag beneen bi après ma yónni sama rakk bi nekk fi, ma ne ko demal laajte ba xam ñoom foofu dañuy muuru wala duñu muuru. Moom mu ne foofu du ñuy muuru. Man tamit ma demalaat sama bopp foofu.
Maanaam maîtresse bi moo ni école bi xale yi du ñuy muuru.
Waaw.
Waaw.
Mu ne xale yi du ñuy muuru, école bu ndaw bi ak école bu mag bi. Man tam ma demal fa sama bopp, mu ne ma xale yi du ñuy muuru foofu, école bi du ñuy muuru. Ne naa ñëw nag ci sœur bi, ma ne ko déedéet, wax ko sama borom kër. Sama borom kër ne ma nag comme daal ñoom du ñuy muuru, jarul sax dem ci sœur bi, bàyyi ma génnee samay doom, parce que man samay doom ay jullit lañ. Kon fu ñuy jàngee suñu diine daf ñu sant ñu muuru, ñoom faaw ñuy muuru, fu ñu mënul muuru rek da leen di génne. Waaw.
Kon daal noonu la demee si gàttal, maanaam comme maîtresse bi moo leen ne fii du ñu muuru, Yéen ngeen jël xale yi génne leen ci école bi.
Waaw.
Léegi xale yi bi ngeen leen génnee ci école bi, léegi nan lañu def?
Ah, xale yi ñoo ngi ni toog, dañuy xool tam, dañuy jéem a xool école yi ñuy muuroo, nga xam danañ boole jàng ba pare muuruwaale, ñu dugal leen fa, parce que seen papa dafa nekk koo xam dafa diine da koo ñor.
Macha Allah,
Même bu dul loolu sax dafa leen amal ustaas boo xam daf ko jël mu di leen jàngal fii. Waaw, léegi nag day xool ci école yi foo xam dinañ muur rek mu dugal leen fa.
macha Allah.
Waaw.
Kon daal fi mu ne xale yi pour le moment nekkuñ di jàng, dañoo toog nekk rek toog ci kër gi.
Waaw.
D'accord. Léegi xaaral ñu jéem a interroger xale yi ba xam. Yow soxna si, nan nga tudd?
Waxal.
Waxal, noo tudd? Noo tudd?
Awa.
Awa?
Awa Cheikh Tall.
Awa Cheikh Tall. Awa Cheikh Tall, yow ban classe ngay def?
Grande section B.
Grande section B. Ban école ngay jànge?
Immaculée.
Immaculée Conception. Foofu ngay jànge. Aywa, xaaral ñu xool rakk bi moom nu mu tudd. Yow nan nga tudd?
Saw.
Ah?
Saw.
Mu ne Mati Saaw.
Nu mu ni? Mati Sao. Mati Sao, yow fan ngay jànge?
Section.
Petite section.
Ban école?
Ban école ngay jànge?
École B.
École Immaculée. Ah, macha Allah, école Immaculée ngeen di jànge. Macha Allah, loolu am na solo. Moom ku ndaw ki ñaata at la am?
Ndaw gi amagul 3 ans.
Moom amagul 3 ans. Ku mag ki moom ñaata at la am?
Moom tam léegi mu am 6 ans.
Moom it léegi mu am 6 ans. Ah, macha Allah, yal na Yàlla def leen ay mag yu baax, macha Allah. Donc ginnaaw bi ngeen demee ñu neen le xale yi duñu muuru, yow da nga préféré maanaam génne say doom, mu nekk lu baax. Loolu tamit ñu mën a constater ni yow kat sa ay doom kat maanaam seen diine nga gën a jiital seen njàng, malgré que wax dëgg Yàlla école yooyu tamit du ñàkk aussi amaana xëy na am nañ programme bu baax, dinañ jàngale lu baax. Léegi yow lan ngay digal maanaam parents yi nga xam ne amaana tamit ñu ngi yóbbu seeni doom ci école yu mel noonu te xëy na duñu jiital seen diine?
Ah, li ma leen digal rek mooy xam nga Yàlla moom moo fi nekk, te balaa ñoo def sant école yi baax na, lépp baax na, mais ndigalu suñu borom moo jiitu lépp rek. Loolu laa leen digal que bu ñu fekkee ne xale yi nanguwuñ ñu muuru, ñu dugal leen école yi nga xam ne dañuy muuru, nga xam ne nañ am xam-xam ba pare defaale li neex suñu borom. Waaw, loolu laa am ci lu ma leen digal.
Macha Allah. Léegi est-ce que yow jàpp nga ni maanaam xëy na école boobu moom kese moo fi école bu baax, wala am na tamit yeneen école yu baax yoo xam ne non seulement di nga jàng-jàng bu baax ba pare aussi dinañ la yar tamit ci sa diine?
Waaw, école yi moom bari nañ, te xam nga yar moom balaa école bi di ñëw yaay da cee bokk, papa da cee bokk. Papa mooy première ci yar, yaay topp ci, école bi doog cee topp. Su fekkee yar bi ci kër gi baaxul, école bi lu mun a jàngale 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 du mujj fenn. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi, nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu mujj moom maa ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant tamit sama borom kër, mooy papaay xale yi, yar leen ci diine, macha Allah, di sàmm li diine wax, may déggaat ndigalam rek di wax ne lépp li ñu suñu borom sant ci loolu rek la ñuy tënk bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Aywa, jërë ngeen jëf soxna si, ñu ngi leen di gërëm di leen sant tamit ci dalal bi nga xam ne moom ngeen di dalal ci sa ndigalu borom kër. Moom dafa préféré xëy na bañ a wax, mooy mu ni lépp lu soxna si wax rek amaana moo ko digal. Donc ñu koy sant moom it di ko gërëm wax dëgg Yàlla ci disponibilité, ndax lii yëpp bu amee tamit moom la, moom moo ñu ko permettre. Donc ñu leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm te di leen ñaanal tamit wax dëgg Yàlla, ndax lii ngeen def ni wax dëgg Yàlla dafa nekk courage, dafa nekk tamit lu baax. Donc ñëpp tamit war si jël exemple. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.